Loolu nag moom mooy li nga xamante ne moom moo ñuy jëriñ. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu dans le monde entier, del def sallallahu ala Muhammad waxtu julli bu ci nekk 99, surtout Quraysh trois fois, jàpp sa njàmba. Bu guddee nga def ko 999 wala 3100, jàpp sa njàmba. Mayee naa loolu ñëpp. Kon nag ñu ngi tuub di jéggalu te ñaanal ñëpp tawféex, te leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm te doon leen sutura. Jërë ngeen jëf. Kott ko ba waaye yow ba jar na sax bu waaw. Aada yaa ngi tàllal laaj jot de. Aada xanaa sa jabar da lay kott. Aada yow mii baax na. Léegi nag foofu nag jar na sax bu dee ba togg reer ba pare, nga ñëw ba toog, nga ne ko kaama yónni la, maanaam su taabal bi wala affaire ba mel noonu, xam nga, wala nga bàyyi ci taabal benn somme, nga ñëw rek tëdd. Xam nga moom dina ñëw ne la waa paa lii de yaa ko bàyyi fee nee. Mu ne ko non, yow laa ko bàyyi, jëlal. Ay waay, lii man waaw jëlal kay, gis naa ko ci benn théâtre, jëlal, yaay borom. Man lu ma yor yaay borom. Xol bi ubbeeku, boo téléchargé rek doom ju baax teew, même bu fekkee dafa bon, même bu fekkee dafa bon, jour bi dafa bon, booy téléchargé muy ñëw. Ndax lan? Ñaari xol yooyu nga xam ne wa allafa bayna qulubihim, xol yoo xam ne dañ koo tàppe, bu ñu àndee lépp loo ci jib suñu borom da koy nangu. Ndax wal baladu tayyibu lañ wax, baladu mooy dëkk, dëkk boobu mooy jigéen, jigéen ja mooy tool. Tayyibu bu fekkee dafa dal, kon xol bi bu fekkee dafa wàcc nekk no stress, yaxruju nabaata bi isni rabbi, dina la génneel jur goo xam ne wala gàncax goo xam ne bu lay jëriñ la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, defal ñu tawfeex shahadata daara.